Salaam, salaam, salaam patriote yi, nuyu leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Di soog a wàcc nii di joxe sama wàll ci ndawtal bi naan Seydina Ousmane, kontaan nañ torop ci sa tontu yi, kontaan nañ ci leeral gi, kontaan nañu la nga daloon a wax avant ba tey moom ngay wax. Sa benn wax changé wut, sa benn wax wecceeku wut. Apériste yi, Ousmane Sonko bi muy jàng yor sa réew, di jàng naka la ñuy dimbalee doomu réewam, di jàng patrie réewam, di jàng naka la ñuy téye suufu maamam. Yéen booba yaa ngeen andi Macky Sall mu leen di jàngal nu ñuy fenee ak nu ñuy sàccee ak nu ñuy waxulee nit naka su dul dëgg. Yaa ngeen di jàng booba sos, tuumal gor, waxal nit lu amut. Yéen waa APR ne ngeen da ngeen jàng Macky Sall, ngeen ne am na loo leen ko tuddee woon, xaw ma nan de politique la, xaw ma am na mot buñ ko daan woowee, ñu ne xaw ma da lan de politique quoi. Dama daan dégg benn mot boo leen ko daan waxal, ngeen ne loolu la. Mais man je me pose la question, moom génie de politique, merci, génie de politique boo xam ne génie de sàcc la jàng, génie de mbuxum, arrogant, reewande, xaajale réew, andi fa nag loo xamee ne maa ngi koy gis temps yi, surtout ma Alassane bu taalee live am di wax ci Farba Ngom ay affaire u Nenaka Bandum. Yéen ñi ci wax affaire u Nenaka Bandum yépp, ñi ngeen ci Europe bi, lu leen teye dem toog Fuuta gi ngeen xam ne dara amu fa. Farba Ngom ñaata milliards lañ wax ne loolu la jël, ñaata oto la am, ñaata terrain la am, ñaata kër la am moom biir Agnam, këram gi mu fa am. Yéen ngeen nekk ci ay baraak ak sàkket, tourné di ay Nenaka Bandum. Foolish people, nonsense people. Man sama maam pël la pire, mais nonsense duma ko jëlal kenn. Yéen ngeen gën a doon Ousmane Sonko doomu pël, seen nonsense yi ngeen di wax. May wax nag man Kirikou moom moo ma gën a metti. Kirikou bi nga xam ne danga ragal jàkkaarloo Ousmane Sonko, ngay niroog mandarin, ñemewoo jàkkaarloo moom, nga dem toog ca télé nu mu tuddati, kër dof yi. Femme boobu xaw ma sax turu moom ak mu greffage am bu mauve, xaw ma nag greffage bee ko bu mu takk moo juutal cerveau bi, xaw ma luy problème am. Yow Abdou Mbow nga ne dangay toog di sosal Ousmane Sonko noonu, naan xaw ma lan ak lan mooy, xaw ma ñaata premier ministre boo xam ne li mu fi wax sëriñ si. Ousmane Sonko bu toogee ak sëriñ si sax, sëriñ si dañ naan ko Seydina Ousmane mu sell mi. Loolu moo leen déranger. Afrique du dem, Afrique du développé ndax seen genre gi. Ma pëtax lu tuuti nag. Fils de Macky, sa ñaari compagnon yi nga am Sweden, kenn ki papaam sama gaañ la, parce que dafa am ku doon dem Makka, ma waxtaan ak moom, mu nekk sama xarit après. Moom moomu maa ko def te kenn du ko wax. Doomu kilifa la de moom, waajooju noonu borom ñaari tur yi, doomu kilifa la te am ay doom. Ma dellu si ci jigéenam bi. Yow jigéenam bi nga ne yow yaay may yow wër ngem, yaa may wër ndomb ba ngeen wutal fils de Macky numéro, ngeen ne man ngeen di xëy di ma sosal, jël doomu jaamu taf ko. Ma ree foofu tuuti. Gis nga man nee naa leen maa ngi yéen a dëkk ci dëkk bi 20 ans, jikko unku laa yor. La mu bëggul nga xam ko ci man doo ko xam. Man samay doom bañ nekkee xale ngeen leen gis, biñ màggee xàmmee woon leen kan moo ci kan, parce que xamul tax ay jikko dëmm ngeen yor. Yow moom xale bu jigéen bi, yow sa mag dama ko daan romb fii ci buntu baar yi muy man di heure bi lay wàcc. Lucide, conscient ki ngay waxal, ma may ko xaalis. Doomam ji nekk Norland, bu leen ko jëli, doomu métti sam bi, papaam am na 70 ans bi muy am ak moom doom, bu leen jëli xale bi. Ah yow moom di ubbi sa gat gu rëy gi di wax, yow nga ne man ngay lijjanti. Dafa am lu tegu sama loxo bi lu bari pour yéen. Bi ma nee tekk boobu maa ngi seen tànk yi di jeex. Dama nee naa leen jikko anaconda laa yor, dama naan la buxeet wan la tëdd ci ndox mi ba nga rees, ma doog ne pëxeet génn. Te fils de Macky loolu laa doon def ci moom, te pare naa biir France. Fils de Macky, maa la waatal ne boo dox deel gestu, samay mbokk a ngi biir Paris am pagaay. Yow say photo yi ma soxla woon joxe naa ko ba pare, moo tax du ma wax ci yow, man du ma wax ak tapet. Nee nga yaa may génne TikTok.
Tere saaga sa baay Macky Sall, ma labbali ndayam ba mu ne jëjëng, ba mu ne yox. Ci laa bokkoon ci yeng bi, yeng bi ko labbali ba mu yox, ci laa bokkoon. Moo tax mu daan feere les magic clic fee les clac, dañ ko clic ba mu ne clac ne fucc daw. Yow mi wonewul sa kanam. Ma dégg benn xale bu jigéen ñu dagal ma ko, mu naan yaa perturbé waa Pastef. Yow sa baay ñu perturbé ko ba ndogowul Sénégal, yow yaa ñuy perturbé ñun, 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 ñun. Yër ma nii man, yow yaa ñuy perturbé ñun. Nonsense. Yéen ki ngeen di bàkk ñemewul wane kanamam comme man jigéen ni ma wane sama kanam, mu ragal ko. Man dinaa wax ak tapet man. Fils de Macky, su ma paree ak yow, Finlande laa lay yóbbu ci capital ba, teg fa sa ndey, dootoo génn te yow du ne nga yaa may génn TikTok. Maa ak yow ba ñu pare. Su ma la paree, sa yel bi lay damm lu karak biir France. Su ma la waxee ne naa ko def rek, gëm ma. Yow da ngay génn, xoolal, duñ damm sa tànk fenn, sa yel la ñuy jël na ko kirit damm, ma teg la ci 16 roues laa, yow doo génnaat. Man maa la wax loolu. Xam nga kan moo tax ma koy def? Yaa Xadi Ngom bi ngay jël di teg li ngay teg di ko fa teg. Rus naa sax wax kàddu bi ndax meer boobu dama ko jox cër comme sama yaay. Yow Farba Ngom, yéen lay fay xëpp xaalis ci biir TikTok bi. Ndayu xaalis bi mu fa xëpp du ndayu delloo xaalis bi. Yéen ngeen am loo leen liggéey. Nonsense. Yéen boo yooyu noonu, yéen siiraaskatu dàll yeeg bëccëg fukki yi ngeen di dund ay nen ak a bandum ma da faka. Yéen koo leen yépp. Ma dellu si waat APR. Gis nga Ousmane Sonko démb, maa kontaan. Sama benn frère léegi laa romb, muy boy Dakar, mu am wax bu am solo bu mu wax. Mu ne Ousmane Sonko bi muy tontu député bi, mu ne waa askan baa ñu yónni, Pili Forest ñoo la yónni. Yow askan bi wàcc nañ leen bu yàgg. Yow nga dibi suñuy biche, nga dibi ko, waxoo ci dibi bi, waxoo ci 45 milliards armement yi, nga ñëw naan askan bi, askan bi nga génne woon xaalis ñu rey seen doom yi. Yow askan boobu moo la ñoo la yónni. Yow yaa ñu yépp. Ma dellu si fii tuuti rek. Xale bi jigéen bi may waxal, yow Sweden, xam nga sa bopp. Yow mii niroo fóotkat, sa yaram bu didim, yow laay waxal. Dama bëgg nga déglu ma bu baax. Nee ngeen yaa leen may fit nii, fils de Macky noonu pour man ngeen ne da ngeen may noppi la. Am nga lu la doy. Dama lijjante sa doomu mag nga, sa yaram bu didim, nga ñaaw, nga gàtt, nga tikk, nga mel ni fóotkat fuul. Loolu am la may wax yow. Ku góor ki nag du ma la tudd, sa papa laa waxtaanal ndax dama ko rus, kilifa la. Maa daf faka bitch. Ñu ñàkk jom ngeen parce que yéen yaa leen di ànd ak nit di dajeek ñoom di ko nuyu, nekk ay doomaraam. Man gis nga ni may gis ni dama am fulla. Su ma la bañee du ma am ak yow affaire, su ma la rombee du ma la nuyu, du ma la lijjanti. Mais ay hypocrite ngeen, these things people nonsense. Man ngeen ne man ngeen di wëral. Man je marche en tête haute. Xoolal sama bët yi jàkk. Man jëkkër yebu, doom du yeb. Ma ne la jëkkër du yeb, doom du yeb. Nee ma jàkk te bu ma piis. Ma dellusiwaat ci waa APR. Sama frère dafa ne Seydina Ousmane bi muy tontu député, du ma tudd sax sa tur, Pili Forest, dafa mer. Waaw, dina mer ndax Jomaay da xaw a day sooxe. Jomaay, Ousmane Sonko bu fa toogoon ba am benn ku mel ni man ci wetam, xaalis bi génn ndayam bu yàgg. Xaalis bi yéen duñ leen xëpp xaalis ci TikTok bi ba ngeen di génn. Ay ñu mel ni fils de Macky toog di taf yaay Ousmane Sonko di ko saaga. Xaalis bi génn du génn ay fii faan ngeen génn di mbaj mbaj di wax nonsense people yëpp génn di wax dem ci guddi. Ma wax nag Abdou Mbow moom, yow ñemee woo jàkkaarloo Ousmane Sonko, nga toog ci télé bi am looy sos. Petite taille, petite taille, nonsense. Koy yeb yow doo tëj sa làmmiñ. Abdou Karim Xunxa, ma ne man sama 65 000 yi ma joxe moo ma metti. Ousmane Sonko waroon na la bàyyi moo ñu tooñ pro ñu koy kuus heure bi butitam mi bët mu tëj lu bonam li nit ñi am jàmm. Am na ñoo xam ne jarul nga leen di dimbale damit yéen da ngeen ñu moom. Mais pro, thank you lañ lay wax, sa liggéey rafet na, ñu ngi lay delloo njukkal ci li nga xam. Yow moom xam nga sa patriote yi,